Nee na faslun, li ak teqale la, fil imaan yi ci gëm, bil qadari ci dogal bi, alladi bi nga xam ne laa yuwajjihu du jubale ila naazimi ci aji way ji shay'an dara minal kadari ci nax-nax. Nax-nax mooy lu leerut wala lu jafe, lu dul noonu. Nee na buntu bi da ci leeral lu aju ci gëm ab dogal, ndax gëm ab dogal daa bokk ci juróom benn ponk yi nga xam ne ñooy ponk gëm Yàlla. Juróom benn yëpp nag leeral na ko, muy gëm Yàlla leeral na ko, gëm malaaka yi leeral na ko, gëm téere yi leeral na ko, gëm yonente yi, gëm bis penc yi, mu des gëmum dogal. Dogal boobu nag la ne sëriñ bi woytaa téere bi. Dogal boobu maanaam Yàlla du ko teg daal benn dogal boo xam dogal bu naqari lay doon wala bu dul noonu. Imaanukum seenu gëm bi qadari rahmaani ci dogalub aji yërëmi ji, al akrami ki gën a tedd, al mu ammini kay aji musle, al mannaani kay ab xéwalaa. Kon tasdiqukum mooy seenu dëggal bi anna kullama ci naka lépp loo xam ne waqaa xew na fii sirrin ci lu nëbbu aw fii alanin wala ci lu feeñ, xaytu yaqaa fu mu fi xewee, bi ilmi rabbina nekk na ci xam-xam sunu boroom, wa bil iraada ak ci nammeel ga ci coobareem, wal qudrati ak kattan allati gi nga xam ne turi dana wane ifaada njariñ. Nee na ni ñu gëmee dogalub Yàlla, Yàlla mi nga xam ne ni moo bari yërmande, Yàlla miy terale tey musle du maye jàmm di xéwale, Yàlla moom ni ñu gëmee ab dogalam mooy ñu dëggal ne lépp lu xew ak fu mën a xewee, moo xam lu feeñ la wala lu nëbbu la, ñu gëm ne loolu kat Yàlla xam na ko, te it ci coobare Yàlla la amee, Yàlla la soob loolu am, te it ci kàttanu Yàlla ci la loolu amee. Nee na loolu mooy gëm dogal. Kon gëm dogal rek mooy nga gëm ne lépp lu xew rek ak fu mën a xewee rek nga delloo ko ci Yàlla, xam ne loolu kat Yàlla xam na ko, te it ci coobareem la ko defee, te it ci kàttanam la ko defee. Loolu mooy gëm dogal. Xayran moo xam aw yiw la, ka taati ibadillahi nekki topp jaam Yàlla yi. Dogal bi mën naa nekk dogal bu baax, dogal boo xam ne aw yiw lay doon, lu mel ne ki jaam yi nga xam dañuy topp Yàlla, loolu aw yiw la, ndax topp Yàlla da lay jural nga mën a dugg aljanna. Kon loolu lu baax la, loolu Yàllaa ko dogaloon ci ñoom. Aw aksahu wala ab safaanam, safaanam aw yiw mooy lu bon, ka saa yi ni ki jëf fil manaahi ci lu ñu tere, ni ki noonu ki def lu bon tamit, ki def lu Yàlla santaaniwut, kooku tamit lu bon la, ndax loolu mën na koo jural mu dem sawara bu ëllëgee su ko Yàlla jégalul. Kooku def lu bon tamit Yàlla dogal ci moom muy def lu bon, mu def lu baax rek. Aw kaana wala mu nekk xulwan di aji neex, ka thawaabil muslimina ni ki yoolub jullit ñi. Nee na dogal bi mën naa ñëw nekk dogal bu neex lool, lu mel ne ki jullit ñi nga xam ne nii Yàlla da leen di fay ab yool bu ëllëgee te mooy dugal leen aljanna, loolu dogal bu neex la, Yàlla ko dogaloon ci ñoom. Aw kaana wala mu nekk murran di aji naqari, ka iqaabil mujrimin ni ki mbugaluk way tooñ yi. Nee na dogal bi mën naa ñëw nekk dogal bu naqari lool, lu mel ne ñi nga xam dañuy tooñ seen boroom dem ba ëllëg te Yàlla jégalu leen, ñooñu Yàlla di leen di mbugal. Mbugal googu nag mbugal gu naqari la, waaye daa fekkoon Yàlla dogal ko ci ñoom. Fa kullu shay'in mépp mbir xad jara moo xam ne ñu daw na fi zahirin ci lu feeñ aw baatinin wala lu biiru, qadaru rabbi dogal ko sama boroom alqaahiri kay aji not. Nee na lu am lu nekk rek, lu am lu nekk rek, moo xam ak fu mën a xewe, moo xam lu feeñ la, moo xam lu nëbbu la, loolu Yàlla sama borom moo ko dogal. Qadaruhu ab dogalam qaada wammat na almuna mbébét yi, mbébét mooy ay bëgg-bëgg, xéwal yi, bilaa kadar ci lu dul nax-nax, li man ñal koo xam ne ni yuhibbu dana sopp ko, wa maxaate far na anhu ci moom ab dara lor ji. Nee na Yàlla kat ab dogalam ci lay joxe képp kum sopp, ci la koy joxe lépp loo xam ne lu mu bëgg la te du ko teg benn jafe-jafe, faral ko mboolem ay lor. Nee na léeg-léeg nit Yàlla dina ko faral ay lor, jox ko ay xéewal, du ko def benn jafe-jafe, fekk na Yàlla daa dogaloon ci moom loolu. Kon Yàlla ku mu bëgg dana ko jox ay xéewal, faral ko ay lor, fekk na loolu Yàlla daf ko dogaloon ci moom. Xadaruhu ab dogalam saaxa màng na, màng mooy jiital al iqaaba mbugal mi, wal xisaab ak xisaaba, li gayri man ñal ku dul koo xam ne nii yuhibbuhu dana ko bëgg, maal xijaab ànd ak kiiraay. Kiiraay mooy yiir ko, doxale diggante moom, diggante mag dara. Nee na loolu rek Yàlla dina fekk koo xam ne nii sopp ko, Yàlla bëgg ko, mu teg ko am mbugal wala mu teg ko xisaab rek la bu metti bu ëllëgee, fekk na loolu Yàlla daf ko dogaloon ci moom. Kon ki Yàlla jox ay xéewal du bëgg gi mu ko bëgg moo tax mu jox ko, waaye daf ko dogaloon ci moom. Ki muy mbugal tamit du caagee ne bañ gum ko bañ moo tax, waaye daf ko dogaloon ci moom rek.
Wa wajaba war na al imaanu gëm annal athara naka jeexit li rabbina ñel na sunu borom, wala yakunu du nekk lil wara ñel bindeef. Nee na war na ci nit mu gëm ne jeexital ci lenn Yàlla rek ko am, mais bindeef mënut a jeexital. Ni nga xam ne nit ki bu lekkee du caagi ni du jàpp ne wut jàpp ne ñam yi moo ko suural, waaye Yàllaa ko suural jaar la ko ci ñam yi. Nee na loolu lu nit war a gëm la. Bu gàncax gi saxee, bu mu gëm du jàpp ne taw bi moo ko saxal, waaye Yàlla saxal gàncax gi jaar la ko ci taw bi, mais bindee mënut am benn jeexit. Laysa yakunu du nekk nag fii jamii al alamin ci mboolem bindee fi mu athirun aji jeexital fii atharin ci jeexit maa ju mën a doon zaali al yaqin mooy wóolu ga. Nee na bindeef yëpp lu ñu bari bari lépp kenn amu ci kattan, kenn mun cee jeexital ci dara. Loolu nag mooy al yaqin, maanaam loolu daraja bu kawe la. Dem ba nga xam ne ni da ngay gëm ne léegi lu am rek Yàlla la, dara bindeef nekku ci. Nee na loolu daraja bu kawe la boo xam ne yombut àgg. Nee na baabun liy bunt la fil islaam yi ci lislaam. Islaam mooy wommatu ci li Yàlla digle nga jim ko def sa kam kàttan, li Yàlla tere nga bàyyi ko. Su ko defee nag julli ak woor ak aj ak joxe azaka ak yi niroog ñoom, yooyu yëpp day dugg ci biir lislaam. Islaamukum seen islaam yaa ayyuha sigaaru yéen ndaw ñi, liman ñel ka nga xam ne loxo ñel na ko adduniya addina wa tilka daaru ak googeele kër muy alaxira. Dafa xam ne islaam kat su ngeen ko bëggee xam mooy lan, maanaam nan ngeen di wommatoo jëm ci Yàlla mi nga xam ne moom addina ji moom alaxira jële. Nee na loolu weesuwut ni mu bëgg a wax mooy zikrul ilaahi tudd Yàlla, wa salaatun ak julli, wa siyaam ak koor, xajjun ak xaj muy dem Màkka, zakatun ak azaka. Kullu zi képp ci yuraam def na ko sàkku xatman ci lu war. Nee na lislaam niñ koy defee mooy ngay tudd Yàlla, tudd Yàlla dana ko indil buntu boppam, ak di julli ak di woor ak aj Makka bu fekkee ne mën nga ko, ak joxe azaka bu fekkee ne war na la. Nee na yëpp moom benn mun cee ñàkk mooy ponk lislaam. Lislaam juróomi ponk yooyu rek la am. Su ko defee nag benn bu nekk mu indil ko buntu boppam, mu njëkkee ci tudd Yàlla. Nee na faslun lii ak teqale la fi zikri ci tudd Yàlla. Wa lafdu laa ilaha illa allahu, baatu laa ilaha illa allah, muhammadun Muhammad arsalahu yónni na ko al ilahu buur bi, salla Yàlla na dooli xéewal alayhi ci moom bi salaamin ànd ko mucc fi jamii sihaabihi ci mboolem saxaabaam, an alihi ci ñoñam, allahu Yàlla assamia kay aji dégg. Nee na baatub laa ilaha illa allah muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kat afdalu ma moo gën ci loo xam ne nii nataqahu tudd na ko man yadkuru képp koy zikkar. Nee na baatub laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci lépp loo xam ne ni kuy zikkar yaa ngi koy wax. Ndax lañ mën a tudd Yàlla bari na, waaye baat bi da caa gën a kawe gën ci muy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na nag fa kullu man képp koo xam ne nii ankarahu weddi na ko fa yaxsaru dina perte. Nee na képp ko weddi ne laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah moo gën ci lu kuy dikkar di wax, kooku dina perte àddina, dana perte alaxira. Waaye nag wa man adaama ku saxal zikrahu ak tuddam moom baat bi mustaxdiran di aji teewlu ci xolam, farabihun aji bénéfice la, wala yulaaqi te du dajeeg kadara nax-nax muy ay coono. Waaye nee na képp koo xam ne dafa saxal di tudd Yàlla di wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah boole ko teewlu, maanaam bu mu koy tudd mu ànd ak xel mu teewlu, teewlu màggaay Yàlla, màggaayu Yàlla. Nee na loolu ku ko def kat da nga bénéfice, da nga am koom bari te doo taseeg yenn coono. Ndax Alxuraan dafa wax ne wala zikrullahi akbar, tudd Yàlla moo gën a màgg. Kon ku koy def di ko def na mu waree, damay fotol di ko tudd tey di ko teewlu sam xol, di nga bénéfice bu yaatu yaatu te doo taseeg lenn yenn jafe-jafe ci àddina wala ci àllaaxira. Faslun li ak teqale la fi salawaati ci julli yi alxams yi nekk juróom. Waaw, bunt bi da ci leeral lu aju ci julli juróom, ndax julli juróom mooy julli yi nga xam ne moom la Yàlla farataal.
Muy tisbaar ak takkusaan ak timis ak gee ak suba, yooyu mooy julli juróom. Yeneen julli ci des yëpp nag moom ay naafila lay tudd. Waalam xamal bi anna salawaati ci naka julli yi alxamsa yi juróom faridatun farata la xataan ci lu dog wuqiita Yàlla na fegaleef la, Yàlla na Yàlla musal la, Yàlla na Yàlla musal lab sa lënt. Lënt mooy lu leerut, lënt mooy loo xam ne ni leerut. Mu ne Yàlla na Yàlla sori la ci lënt. Mu ne maa ngi lay xamal ne julli juróom kat, xamal ne ab àtteem ci sharia mooy farata la, mooy loo xam ne ni soo ko defee te jublu ci jëm Yàlla rek, Yàlla bind la ci tuyaaba. Soo ko bàyyee te amul ngànt lu sharia nangu, doo ci am bakkaar. Loolu nag Alxuraan indi na ko, wa aqimu salaata, lu bare bare la ko Alxuraan wax ne di leen taxawal julli. Kon lu ko Yàlla, lu Yàlla santaane la. Bu dee ci xadis tamit noonu, xadis yu bare bari ñëw na di saxal ne julli dafa nekk lu war. Bokk na xadis bi wax ne buniyal islaamu ala xamsin, ne lislaam juróomi ponk ñoo ko téye, mu limaale ci biir nag julli, iqaamu salaa. Moo tax mu ne bi zikri ci Alxuraan, Alxuraan indi na ko ne julli juróom lu war la, muy wa aqimu salaa. Yàlla tagg ñu ba tagg ba tàyyi ñi nga xam ne dañuy taxawal julli. Wa sunnati ak sunna, muy xadis bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom it xadis yu bare bari ñëw na di wax ne julli farata la, lu mel ne xadis bi ñu junj léegi. Wal ijmaa yi ak dëppoo ak borom xam-xam yi, borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne julli dafa nekk lu war, kenn wutewu ci. Kon julli am na tegtal ci Alquran, am na tegtal ci sunna, borom xam-xam yëpp mànkoo nañ ci ne julli lu war la. Léegi nag ku lànk bañ koo def, mu ne wa man yakun ku nekk min ha ci moom julli alam te naa ci ak lànk jaxdan ngir weddi laha ñeel julli, foofu moom kal murtaddi ni ki aji tubbi fil xukmi ci àtte ba. Murtad mooy ku tubbi, mooy ku nekkoon ab jullit ba caag mu weddi nekkaat ab yéefar. Mu ne képp koo xam dafa lànk julli te dara taxul lu may weddi julli dong moo tax mu lànk ba ñu julli, kooku moo ku nekkoon ab jullit ba ci yàgg mu weddi ñooy am ab àtte. Ku nekkoon ab jullit ba ci yàgg mu xëy génn ci lislaam, moo ki lànk julli te weddi dong tax mu lànk julli amul benn ngànt, ñoo am ab àtte. Nu ñu di àtte, yustataabu def na ko tuubloo jiimal addi limub 3 fan. Fa in yatum ndem tuub na yutrak def na ko bàyyi. Wa in lam yatum ndem tuubut taqtulhu dana ko rey bi sayfi ci jaasi shariatu nabi yoonu yonent bi. Kooku nañ koy àppal 3 fan di ko digal muy tuub. Bu fekkee ne 3 fan yi tuub na ci ñu bàyyi ko, bu fekkee ne nanguut a tuub ba 3 fan yi jeex nag kon dañ koy rey, dañuy jël jaasi rey ko. Sharia mooy maye ne mooy daganal deretam, daganal ñu rey ko, te ku ko rey du ci am bakkaar. Kon sharia moo koy rey. Salla Yàlla na doole xéewal alayhi ci moom yonente bi allahu Yàlla bisalaami ànd ak mucc fi alihi ci ay ñoñam wa saxbi ak i saxaabaam alxukaami ña daway at. Waaw, day faral di def saa yu tuddee yonente bi rek sallallahu alayhi wa sallam moom sëñ bi julli ci moom. Moo tax bi mu waxee ne shariatu nabi tudd aw turam foofu, moo tax mu ñaanal ko Yàlla ak mucc ak xéewal, def ko ci ay waa këram, def ko ci ay saxaabaam ñi nga xam dañ leen àtte ci dëgg ak maandu. Waaw, nee na walaysa yuxsalu defu ko sang, walaysa yukfanu defu ko sang. Maanaam ki nga xam ne dafa ne julli warut, dafa lànk bu ñu julli ngir weddi ko, kooku la dañ koy àppal 3 fan ba xam ndax dina tuub wala déet. Bu fekkee ne tuub na ci biir 3 fan yi ñu bàyyi ko, su fekkee ne tuubul ci biir 3 fan yi nag dañ ko war a rey. Mu ne buñ ko reyee ba noppi nuñ koy def? Mu ne buñ ko reyee ba noppi nag kenn du ko sang ni ñuy sangee jullit ñi, dañ ko jël ak suul noonu. Te kenn du ko sang, kenn du jël perkaale wala yu mel di ko sange, dañ koy jël rek suul noonu. Wala loxo den di ko ñeel asalaatu jullee, kenn du ko jullee tamit, dañ ko jël rek suul noonu. Lay sa yut fanu defu ko suul fil muslimina ci jullit ñi. Nee na buñ ko dee suul kenn du ko suul ci armée la ñuy suul jullit ñi, dañuy dem ba ci benn àll rek ñu suul ko. Kon buñ ko reyee ba pare kenn du ko sang, kenn du ko sang, kenn du ko jullee, kenn du ko suul ci armée la ñuy suul jullit ñi. Fal imaamu imaam yursilu dana yebal shaxsan jëmm yu waarihi dana ko suturaal, dana ko suul. Nee na imaam bi du fa teew buñ koy suul, imaam bi du ko teewee, waaye na yebal rek ay nit yoo xam mën nañ koo suul ñu dem suul ko. Waaye jërul ñu yebal ko am daraja wala ab sëriñ wala kilifa diine mu dem di teewe lool.
Wala yustaqbalu defu ko jubale baytul Ali néegub aji kawe ji. Waaw, nee na bu ñu ko dee suul ba dugal ko ci biir bàmmeel bi, kenn du ko jubale penku. Ni ñu def jullit ñi ñu leen jubale penku, moom bu ñu ko dee suul kenn du ko jubale penku, nañ ko jubale Saalum wala Gànnaar wala feneen fu dul penku, kenn du ko jubale Kaaba bi bihi ci moom. Wa maalun alal yaxsulu dana am ko, yuj'alu def na ko def fi bayti maalil muslimina ci néegu alali jullit ñi. Nee na alal ji nga xam ne moom la amoon kenn du ko doon, alal ji dañ koy jël yóbbu ko ci def ko ci baytul maal, maanaam foo xam ne ni jullit ñëpp koy bokk. Lu mel ne ñu tabax ko jàkka, wala ñu tabax ko ab forage boo xam ne ñëpp ci naan, wala ñu tabax ko hôpital, wala ñu tabax ko daara wala école ak yu mel noonu, maanaam loo Waman aqarra ku saxal bil wujubi ci warug julli, wamtanaa te mu lànk min fi'liha ci ak defam, wala lahu te deddi ko ñeel usrun ngante yaqaaw goo xam ne dana tabbi. Nee na koo xam ne dana julli war na, koo xam ne dana julli war na, nangu naa ne julli war na, xam naa ko tamit, waaye nag dama lànk du ma ko def, te amul benn ngant bu tax mu lànk ba ñu julli, dofut dara jotu ko, moom nangu na ne julli lu war la, waaye dafa lànk bañ ko def. Kooku luy ab àtteem? Mu ne fa innahu naka moom mu waxarun ku ñu yeexe la, xataa yeji ba mu dikk waxtu salaati waxtu julli li qabulin ngir ak nangu xadru ji goo xam ne yaakaar def na ko. Nee na kooku dañ koy bàyyi, dañ koy muñal, bàyyi ba waxtu julli jot. Waxtu wi la ko def, lànk ni du julli, léegi nañ bàyyi ba aru julli jot, aar bàyyi ba timis jot ba xam ndax dina julli wala déet, ndax dañuy yaakaar ne bu timis jotee mën naa mën nangoo julli. Waaw, nee na summata yumaru topp def na digal bihaa ci julli gi, aw tabqa ba mu des min ad-daruri ci daruri ja rakaatun ab raka, wa yabqa te mu des min gayri ma fatihatin ci lu dul fatiha wala atidaal du caagine ak yemoo. Yemoo mooy taxaw bu jub kopp këcc, li ajli sawni damihi ngir ñoŋal deretam, mooy ngir aar deretam bañ ko gaaw a tuur, bila nakaal ci lu dul tiis, ci lu dul mettital. Dafa xam ne kooku nga xam ne dañu julli war na, waaye lank naa duma ko def, te amul benn gànt bu tax mu def ko, dañ koy bàyyi ba waxtu julli jot ngir yaakaar na su waxtu julli jotee mu nangoo julli. Léegi dañ koy digal naan ko jullil, su waxtu duggee naan ko jullil, di ko digal muy julli ba waxtu wi des lu tolloog ab rakka. Daruri mooy fi nga xam ne soo ko jullit waxtu bi day génn. Su demee ba ak si cat nga xam ne léegi li fi des ab rakka la nga fi des, wala li fi des bu fi jàngee Faatiha képp mu jeex, wala bu taxawee yemoo taxaw jub kocc rek waxtu wi jeex, te nanguwutu julli nag, su boobaa nag ñu door a ñu dina wax léegi ni ñu koy def. Kon dañ koy wax ne ko dañ ko sant di julli daal, dañ ko sant julli gi, di ko digal muy julli ba dem ba nga xam ne waxtu wi li ci des tuuti rek la, Faatiha bu ko jàngoon mu jeex, wala bu taxawoon yemoo rek taxaw temm rek mu jeex. Loolu lépp rek ngir bañ koo gaaw a rey. Su àggee foofu nag te nanguwutu julli nag, fayin abaan dem bañ na, xatalahu mu rey ko zul amri borom ndigal li, muy kilifa ga, kilifa ak jullit ñi, jullit ñi nekk foofu barab bi loolu amee, bi sayfi ci jaasi xaddan ci gëtën. Gëtën mooy rey koo xam dañ koy rey nga xam ne nekkul dafa wedd Yàlla, waaye dafa def jullit bu def bàkkaar bu jar rey, ñu rey ko rek, duuna qatl kufri ci lu dul rey ko yëfar. Léegi nag bu lànkee nag ba ñu julli nag, su boobaa léegi kilifa ak jullit ñi joxe ndigal nañ ko rey, nañ ko rey rey gëtën, mooy rey ku def bàkkaar boo xam ne reyee ca war, wala tooñ boo xam ne reyee ca war, mais duñ ko rey comme jàpp ne ab yéefar la. Kon moo ko njëkkale ñu waxoon ci ginnaaw, kooku buñ ko rey moom ki ne julli warut, kooku buñ ko rey dañ ko jàppe ab yéefar, mais kii nag moom buñ ko rey dañ ko jàppe ab yéefar. Walaw tanaddama donte rëccu na, wa qaala te mu wax afalu danaa def li xaw fi mahlakin ngir ragal alkande, fa laysa yuqbalu def ko nangu. Léegi nag buñ koy bëgg a rey mu rëccu naan bàyyi leen mu julli, su ngeen bàyyi dinaa julli, loolu tax ñu bàyyi ko, ndax dañu xam ne tax mu koy wax mooy dafa bañ a dee, bañ a dee mooy moo tax mu naan bàyyi leen mu julli, kon tax ñu nangu waxam jooju, teew lañ koy rey rek. Wala yeli du meng salaatahu ak julleem zu fadli borom ngëneel muy ku baax, di koy yëkkoon nag ngir mu nekk zajiran di aji jàjji lil misli, jàjji mooy xupp ragal loo, lil misli ñeel ay moroomam. Bu ko defee bu ñu ko reyee ba pare nag ku baax du ko julli, duñ seet imaamu dëkk bi wala kilifa diine dëkk ba mu di ko jiite, waaye nañu boo benn waay rek, kenn ci nit ñi rek ku yamamaay rek mu jullee ko. Loolu lañ ci jublu mooy bëgg mu xupp ay moroomam ba bu ëllëgee kenn du lànk julli.
Bu ñu gisee def gisee ñu def ko loolu, bu ëllëgee bu faatoo kenn ku baax teewu fa, bu ëllëgee kenn du lank julli. Wala doona wal xabru bàmmeel ba laa yutmasu defu ko maasale, bal li fi nekk yu sannamu def na ko jal, li annahu ngir naka moom muslimu ab jullit la inda shuyuux ci sëriñ si. Léegi buñ ko reyee ba noppi nag ba jël benn waay mu jullee ko, danañ ko suul. Buñ ko dee suul ba noppi nag bàmmeel bi jëruñu koy maasale, jëruñu koy jekkal, waaye nag faaw ñu jal ko ba ko gis xam ne fii nit a fi tëdd, dañ ko def ab jal daal, waaye jërut nañu koy maasale di ko yemal di ko jekkal di ko jar. Dañ ko def ab jal rek ba ko gis xam ne fii ab jullit la, fii nit a fi tëdd, ndax moom ab jullit la, moom bokkut ku njëkk la nga xam ne buñ ko dee suul kenn ko yóbbu ci jullit ñi, mais kii moom ci armée lañ koy suul, armée la jullit ñi. Nee na nas sa yaxal na, mooy bind na bi dal xukmi ci bi la àtte al imaamul awfi, imaamul awfi alayhi Yàlla nekk ci moom ridwaanu muniri jaw fii ngërëmul aji leeral sama xol. Nee na àtte bi mu wax nag ki ko bind mooy al imaamul awfi, kenn ci borom xam-xam yi bokk ci ngirum imaam Malik la rahimahullah. Na Yàlla na ko Yàlla defal ngërëm, Yàlla mi nga xam moo leeral sama xol moo ko leeral, Yàlla na Yàlla def ngërëm ci imaamul awfi ak mboolem sax ñu baax ñëpp rek. Faslun li ak teqale la fi tahaarati ci laab. Léegi muy jëm nag ci wàllu laab. Laab mooy set. Laab googu nag mën naa nekk ci njàpp, mën naa nekk ci tiim, mën naa nekk ci sangu janaaba. Ñetti façon laab yooyu moo am. Laab nag melokaan la boo xam nit ki bu ko defee rek danañ ko may lépp loo xam ne dañ doon tere ku jàpp def ko mën ko def, wala lépp loo xam ne nii laab da caa nekk charte, boo xasee laab léegi loolu dañ la may nga def ko. Lu mel ne ki julli, wala lu mel ne ki laal ab kaamil, wala wër kaaba gi, yooyu laab charte la ci. Kon boo xasee laab dañ la may nga mën a def yooyu. Laab nag alxuraan indi na ko, ndax nee na wa in kuntum junuban fattaharu, bu fekkee da ngeen a nekkee da ngeen a amee janaaba na ngeen laab, na ngeen set. Waxaat ne fa in lam tajidu maan fatayammamu sa'idan tayyiban, bu ngeen amul ndox mu ngeen jàppe wala ngeen sangoot janaaba ngeen tiim. Bu dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam wax ne laa tuqbalu salaatun bi gayri tahurin, bi gayri tahurin, maanaam duñ nangu julli goo xam ne àndut ak laab. Moo tax kon laab nekk lu nekk farat. Mu ne inna tahaarata naka laab la day naa fi ñun wajabat war na zikran ci alquran wa sunnatan ak sunna, muy xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ijmaan ak dajeeg borom xam-xam yi, muy dëppoog borom xam-xam yi, sabata sax na. Nee na laab kat ab atteem mooy lu war la, ndax alquran moo ko indi comme ni ñu ko waxee léegi ci aaya boobu, wa in kuntum junuban fattaharu, bu ngeen amee janaaba na ngeen laab. Sunna muy xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey indi na ko, laa tuqbalu salaatun bi gayri tahuur. Boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne laab lu war la. Loolu nag moo tax taarikuha aji bàyyam moom laab bi gayri udrin ci lu dul ngànt, waqi la loo xam ne ni xelloox na ko, mooy xam nañ ko, yuqtalu def na ko rey xaddan ci gëtën. Gëtën mooy reyu ko yoon, moo ko ku def bakkaar bu wala tooñ bu rëy goo xam ne rey moo cay àtte bi. Kooku ñu rey moom la ñu wax ku ñu rey ci ak gëtën, duuna kufrin ci lu dul rey gu yéefar, fa an xilaa xellul. Nee na ki nga xam dafa bañ a laab te amul benn ngànt, ngànt bu sariya nangu, kooku ab àtte mooy dañ koy rey. Buñ koy rey dañ koy rey comme koo xam dafa def comme ni ñu rey ku rey nit wala mel nga xam ne dañ nekkul ab yéefar, waaye dañ koy dafa def ab bakkaar boo xam ne rey moo ca war, tooñ goo xam ne rey ca war ñu rey ko. Ki bàyyi laab te amul ngànt bi ñooy am ab àtte dañ koy rey, mais nag du nekk ab yéefar. Idi salaatu ngir julli laa tatimmu du mat abadan faw illa bi ha ndare ci moom laab, badaa feeñ na wujubuha ak waram xataan ci lu dog. Nee na julli du baax lu muy ma ànd ak laab. Laab dafa nekk charte ci julli. Julli gi bu fekkee ànd ak laab julli ko du baax, loolu moo tax laab nekk lu war. Julli dafa nekk lu war, te julli gi balaa muy mat da ngay laab, kon laab day mujj nekk lu war.